Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbokki daara ji, la vraie pharmacie fajo ak sa gàncax. Di jaar moo amoon mbokk moo xam ne danoon laajte lu jëm ci mani bu néew. Mu ne dafa bëggoon saafara boo xam ni dafa baax ci ko xam ni maniyoom dafa néew. Waa loolu nag li muy dal ci góor ñi bari na, yaatu na lool, ndax wàllum am doom moom nit ñi daanaka lu ci gën a bari jigéen ñi rek lañ koy nekk di ko jiñ, te yaatu na ci góor ñi, ndax nit ki mën naa jànkuwanteeg ay tawat yu xam ni qualité maniyom bi xam ni moom la yore du baax. Waxuma la sax ñàkkam mat, wante du baax. Comme lu mel ni azoospermie, da ngay gis ko xam ni maanaam amu ci dara. Lu mel ni oligospermie, léegi quantité bi xam ni moom la war a am ci wallax njaan yooyu ba war a mën a am doom du ko am. Moo am ñenn ñoo xam ne tamit li ñuy wax asthénospermie, léegi loolu tamit moom la ñuy amee. Asthénospermie nag moom mooy bind bi xam ne noonu la wallax njaay war a bindoo, léegi bind boobu du dul baax ba léegi du ca mën a am doom. Moo am térasospermie, mu ñooñ tamit li xam ne moom la ñuy am ci ay walax njaan, léegi xaaj bi li ci ëpp doole léegi doon ay walax njaan yoo xam ne yu baax lay doon. Moo am ci ñeneen ñoo xam ne tamit léegi dañuy am varicocèle, xam ne moom dañuy ca fa xam ni moom la maniyu ba di jóge ci ñaari donj yooyu, léegi veine yooyu fa nekk dañuy dilaté wu ba léegi ni moom la war a mën a indi maniyu bi du ko indi. Yooyu nag ay jafe-jafe yu bari loo yu xam ni dafay gàllankoor ñi góor ci góor ñi ba tax la léegi ñoom wàllum am doom duñ ko mën a amee. Su ko defee nag lu ci gën a bari ci faju yi léegi dañuy koy fàtte, te lu am solo la ci ni di ko gëstu. Léegi li xam ne moom moo gën a bari ci nit ñi xam ni moom moo koy indi ci xeet yooyu, léegi wàllum infection dana koy gën a bari ci loolu mu koy indi. Lu mel ni oligospermie yëkk azoospermie bi wala asthénospermie mën naa soppi bind bi, wala térasospermie bi ba ca varicocèle boobu. Yooyu yëpp ci wàllum infection mën naa dem ba léegi mu gàllankoor yooyu yu may wax noonu ba tax nit ki qualité maniyo bi muy am du baax. Léegi lii nag di azoospermie moom xam ni maniyo bi dafa néew, nit ki mën na ko am sax ca fekk du infection bi, wante nit ñi muy dundee moo am ay xam ni ferñeent yoo xam ni da koy manqué, lu mel ni ay vitamine B12 wala mu mel ni zinc wala acide folique, yooyu dana koy manqué ba tax léegi mani bi du doy. Yooyu nag bu fekkee ne nit ki amee na ko, day faral di seet fruits de mer yi, maanaam boo xoolee ay yoxos, ay paañ, ay crevette, ba ci jën yi sax léegi am na xeetu ferñeent yooyu. Su ko defee bu fekkee ne dina koy faral di ko jëfandikoo, suñu borom mën na ko dimbale ba loolu dana mat. Wala mu wut lii xam ne moom la ñuy wax mattu kéwal, ñu xam ne seen man yooyu doyu, léegi di ko soccoo, incha allah bu ñu ko lay def léegi suñu borom mën na leen dimbale ba loolu dana delluwaat ci nam meloon, dana am qualité bu baax. Wala mu wut dax, li ñuy wax dax ni wut nen di ko amleetee, boo ko defee saxalee ab diir rek da nga gis ni loolu dana soppeeku. Mën nañ ci am ci walax njaan yi, walax njaan yoo xam ne yu baax la yu doon yu doy. Mën naa dem wut tamit reenu déem bukki, garab gi xam ne moom la ñuy wax déem bukki, mu am ci lu tolloo ñaari reen rek, mu xoojee ko nag ndoxam kooko ci litre di ko naan. Su ko defee ab diir rek day gis ni loolu tamit dana soppeeku. Wala mu wut xobi ngeer di ko baxal, di ko suukaree lem di ko naan, moom tamit baax na trop ci ñooñu xam ne seen walax njaan yi dafa manqué. Wante tamit baax na tamit di wut tiga dege, nga am ci quantité boo xam ne dafay tolloo li nga am ci tiga dege, nga def ko quantité bu toll ni noonu ak lem.
Jaxase ko bis set nga dindi ci kuddu café yi di ko lekk, moom tamit baax na ci man yu xam ne bu manqué la. Wante ñi nga xam ne tamit tawat googu loolu da leen di dal ndax ngir infection bu ñu am, nañuy wut ci litre ndox ñu am reenu xunjul ak reenu fuuf, bu ci nekk ñu am ci benn bant, xooj ci litre ndox di ko naan, bu jeexee ñu baamtuwaat ko. Suñ ko saxalee, bu dee tawat goo xam ni léegi daa tax nit ki mu amoon absence su sperme bi ñu koy wax azoospermie, wala mu nekk tératospermie, mobilité ni xam ni noonu morphologie wala njaan bi ni mu mel baaxut, bind bi baaxut, bu ko jëlee dana deñ. Bu fekkee tamit man yu bi muy am qualité li ci ëpp qualité bi nekkul qualité bu baax, bu dee jël reenu fuuf googu ak reenu xunjul bi, benn bu ci nekk mu am ci benn bant di ko xooj ci litre ndox di ko naan, incha Allah ci kàttanu suñu borom loolu dina saafara.